Xarit yi, ñu ngi fi nga xamante ne ni moom mooy Yoff Ndioufène, mu nekk ñu nekk si ginnaaw almeelu Mbelelaan yi. Ngeen di gis noonu loolu ñu laxas, mu nekk loo xamante ne ni lu yéeme la. Mbokk yi, xarit li, luñ daan daawuñu woon faral di ko gis lu bëri, waaye benn liir bu ñu fi sànni la sànq rek si suba gi. Mu nekk loo xamante ne nii ñu ngi xool ndax si gox bi ki def li nu mel si gox bi la bawoo wala feneen la bawoo. Lu si manti am, gendarmerie ñëw na léegi, sapeur pompier yi nga di gis noonu. Vraiment mu nekk loo xamante ne nii laalaguñ ko sax, laalaguñ ko. Mu nekk lu yéeme, lu daw yaram. Ngeen di dégg noonu sama ginnaaw am ñuy wax ne am nañu bëgg doom, amuñu doom, am na ñu sëy lu yàgg, am nañu am doom, am nañu am doom mu dellu. Ah, lu si manti am, am na ñoo xamante sax am nañuy doom waaye soxlaa woon nañ ko. Mu nekk loo xamante ne nii lu daw yaram la, lu daw yaram. Mbokk yi, xarit yi, dañ leen di bàyyi ngeen xool. Sapeur pompier ñëw na léegi, gendarmerie ñëw na léegi, nañ ko xulli, nañ ko xool, mais ñu ngi nekk war a def constat. Xam naa du ñàkk léegi léegi ñu am ku ñu tàllal suñuy micro si soxna yi nga xamante ne ñoo dëkk si alentour bi. Voilà, caméraman, bu fekkee mën nga ma topp, parce que kële dafa mel ni war na ma si mën a xam aslëf.
Fay, maa ngi leen di fay.
Est-ce que mën nga ñu ñëwalaat si li nga xamante ne moo xew, ñu sànni benn liir fii si ginnaaw almeeru Mbelelaan yi?
Waaw, man bàjjenu gox laa. Xale yi ñoo daw ñëw woose ma ne ma am na benn liir bu ñu rey sànni ko fii say si ginnaaw kër gi. Si laa dawee ñëw dem oow ji Moussa Ndoye, mu dem oowi chef de quartier bi, Issa Kébé, waaw.
Loolu nga si am, mënoon si wax leneen lu weesu loolu?
Rek laa si am, man ma si wax leneen.
Est-ce que lu mu ni mel de daan na faral di am si gox bi ni?
Mosu fi am, guleet guleet tey, guleet mosu fi am.
Njortawu leen dara?
Ah, man de dama xalaat ne kii ka def dëkku fi, parce que lii ma si xam naa dafa ñëw rek, koñ bi wéet rek, mu ñëw teg ka fi dem, waaw.
Fu nekk nii lan ngay wax?
Ah, xanaa yàlla na ko yàlla nit kii def li, yàlla na ko yàlla weer ne man de ba ñëwoon may ma ka ma jël, ba ñëwoon may ma ka ma jël.
Lu ñu tiislu la, lu ñu tiislu la xool lii yëpp.
Environ 13 heures bi ñuy doog a wàcc, Ñoom ñoo ko gis sax di yuuxu ne am na luy xeeñ fii.
Dafa am
Xam nga, par la suite ñu won ko maire yi, maire bi lañ ko won wax.
sàggante Nan lay demee daal.
Ma ne xaaral ma def devoir woo waa sapeur ak waa Waaw, loolu rek la woon.
lu ñu tiisoo la, lu ñu tiisoo la, lu Donc ni ñu ko yëgee aussi mooy que ne Tout juste vers les
Boo nee mu ngi xeeñ, mooy mbir mi xaw na yàgg.
12h30.
Ah, ça commence à décomposer effectivement, mi ngi xeeñ moom boo ko déggee moom.
May dem Benguène.
Waaw, mi ngi xasaw sax laa war a wax.
Il fallait que Donc ma fekk fi aussi un citoyen boo xam ne bii def na son
Waaw, parce que xeeñ lu xeeñ lu neex la quoi.
Nekk nii ban appel ngay lancé?
Ban appel laay lancé?
Lépp loo xam ne waroon nañ ko mën a def
Pour waa képp ku mu mënti doon rek, pour ñun ñëpp, muy góor muy jigéen, parce que lii moom képp ku ko mënti def tamit, boo ko mënee loo laqatu laqatu dañ lay jàpp, parce que mënoo gën a xarañ nit ñi. Xam nga, peut-être nag dëkku fi moo tax mu sànni ko fii, mais xalaat naa ne bu dëkkoon fii du ko fi def.
Wéer seen
Waaw, loolu la quoi.
Grand Issa Kébé di nekk délégué quartier wu Ndinaat. Grand, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di fay.
Voilà, nga assisté drame yéeme.
Waaw, lii kay vraiment lu yéeme la, drame bu yéeme la, lu doy waar la, et puis lu ñuy mettit la en tant que responsable. Waaw, parce que képp koo xam ne kii vraiment jaboot nga, même boo nekkul jaboot war nga mettit lu lii. Waaw, parce que boo xoolee aussi képp koo xam ne yàlla daf la dafa dogal nga judd, say waajur def la lañ la war a def, aar la nañ la war a aaree ba nga egg sa fooy amee doom ak noo façon boo ko mën a amee, xëy na amin yi bokkuñu. Waaw, waaye dogal lay doon rek loo xam ne lii yàlla daf koy jaaral noonu si yow. Mais bu la lu mel ni arrivé, vraiment war nga mën a toogaat xool, waaw, noo ko mën a waxe ñi la jege wala dëkk bi organisé nañu d'une façon boo xam ne bii boo demoon tey jii rek sa doom juddu, ah, mënuloo ci dara, attanuloo ko, ah, si sa biir sutura. Mais ay kii ñu ngi fi yoo xam ne war nañ la mën a dencal sa doom. Mais li ma siy wax daal mooy que ne vraiment lii lu ñaaw la moom, rafetul daal.
Waroon na gendarmerie ñëw na, sapeur ñëw na, mais boobu ba léegi wubbi nañ ko xool, mais nanguwuñu ko laal. Boobu léegi lan moo xew?
Waaw, nanguñu ko laal. Man mi nga gis nii aussi, ni ma ko yëgee mooy que ne dama doon génne tout juste, doon dem génn suma kër di dem, ñu interpellé ma par téléphone. Donc il fallait automatiquement que ma oññeekuwaat en tant que responsable. Et bi ma ñëwee aussi, li nga xam ne moo am nii tey jii nii, fekk naa aussi benn doomu aadama boo xam ne bi vraiment def na son devoir civique, maanaam la ko war def na ko, parce que xaaru ci kenn. Woote na fa nga xam ne tey jii bu ñu fekkante ne ñun ñoo ñëw tey ñoo leen di oo, donc def le ko dans les meilleurs délais la ñu waroon ñu fekk mu def loolu ba pare. Donc pour wax leen ne ñun fekk ñun na mu demee, Waaw, fekk ñu na ma demee, mais biñ ñëwee aussi fekk nañ mu au journal nu mu dati gendarmerie ba ñu ñëw ak sapeur yi. Waaw, donc mën naa la wax ne man xaw ma fee yi nan la demee, mais dañ ma oo tout juste après bi ñu découvrir affaire bi.
Lu tax ba léegi tamit gendarmerie wala les sapeurs nanguñu ko yóbbu? Parce que dañu gis ne mu ngi durer te mu ngi commencé di xeeñ.
Ah ok, ñoom xam naa peut-être fi mu nekk nii à l'heure actuelle ñu ngi nii taxaw ak seen oto. Xëy na ñoom bu ñëwee aussi duñ ko kii, duñ ko jël noonu rek yóbbu. Lépp loo xam ne la xëy na si seen liggéey, si seen processus su liggéey, dañ si war a am information. Lépp loo xam ne mën na si am information si lépp lu mu mënti doon, li nga xam ne moo entouré kii bi ak koñ bi yëpp, dinañ xam ni mu demee, nañ ko fekke ak yooyu. Bu boobaa ñoom ñu am li ñu war a am nii yëpp, ñu ngi fii demaguñu, mais defe naa seen liggéey moo matagul pour ñu dem, parce que doo ñëw nii rek jël nii rek yóbbu. Parce que man bañ ma woowee pour ma woote, wootewu ma tout de suite, parce que boo oowee nit ki da nga koy wax lan moo tax nga ko, lan nga koy oowee, waaw, lan nga koy oowee, fan la xew ak nan la demee. Yàlla dogal na man fekkuma fa la mu xewee yëpp, te fekkuma fi. Fekk naa daal ña waroon a taxawee seen devoir en tant que citoyen taxawoon nañ ko pour ba mu egg si loxoy gendarmerie ak sapeur yi. Yaakaar naa ne dëgg li leen fi téye ba léegi si ay information lañ nekk quoi. To di recueillir ay information bu ñu demee dinañ mën a xam ne kat diw ak diw moo ñu woo, nee na si nii la ko fekkee ak yooyu yëpp quoi, pour mën a defar seen liggéey waaw. Non, barewul torop noonu daal, vraiment daal am na fi ay cas yoo xam ne yu sorente la. Waaw, man day defe naa di ma si fàttaliku moom yàgg na trop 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 trop. Waaw, ça fait des man plus des dizaines d'années si lu ma yëg barewu fa. Waaw, vraiment barewu fi noonu quoi, barewu fi noonu. Waaw, vraiment ñun daal si à notre connaissance yëguñu fi yoo xam ne dafa jege comme ça, loo xam ne lii vraiment c'est au jour le jour. Barewu fi noonu daal, barewu fi daal, barewu fi. Lii nag moom loolu bette la.
Vraiment lu doy waar la. Fi ñu taxaw mu ngi commencé di xeeñ. Affaire bi dafa mel ni fi mu nekk nii mu ngi bëgg a jéggi dayoo.
Mu ngi bëgg a jéggi dayoo, mu ngi bëgg a jéggi dayoo. Moo tax comme que ñi nga xam ne tey ñoo séq loolu, comme ñu mel ni sapeur yi, vraiment bon doy na war. Mais comme ni ma la ko waxee rek, seen liggéey moom foog ñu matale ko, parce que bu ñu moom ñoom aussi, comme ni ma la ko waxee, mënuñu ñëw rek jël noonu yóbbu sans que joxew ñu benn, amuñu benn preuve si nañ ko fekk ak yooyu quoi, situation bi.
Voilà mbokk yi, xarit yi, yéen a ko déggandoo, yéen a ko gisandoo. Mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar la amee fi nga xamante ne ni moom mooy fii si Yoff, quartier Ndioufène, si ginnaaw almeeru Mbelelaan yi. Ñu sànni fa benn xale boo xamante ne ni biñ ko fi sànnee ak léegi mu ngi bëgg jël ab diir, parce que dem na ba mu commencé di xeeñ. Waaw, mu génne odeur bu doy waar. Mu nekk loo xamante ne ni képp ku fi yaay sa xol tooy na, képp ku fi bàyyi sa xol tooy na. Mu nekk loo xamante ne ni tàmmuñu ko gis aussi si biléb gox. Moo tax ñu bëri njortawu ne ki def li ne mel dëkku fi, wala bu fi dëkkee tamit daf fi doog a dëkk. Mais ànd ak loolu yëpp, waa koñ bi ak waa quartier bi takku nañ pour xuppi seen bët di xool fan la waa net di mujjee gëtam. Waaye li si doy waar mooy ba léegi nii sapeur nangu ko jël yóbbu. Moo tamit lu doy waar la. Dinañu xam tamit fan la waa net di mujjee gëtam. Mbokk yee xarit yi. Dig daje si beneen reportage. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.